Pape Thiam, ñi lay conseillé dañ lay nax rek. Ñi lay wax yaa mën Soundiata suñu, dañ lay nax. Te ci géew ba bu ñu fa duggee nga xam ne dañ lay nax. Boo bëree ma duma la, boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la. Yemuñu ci dara. Lu leer laa la wax. Combat bi fi nga ko teg bu yow nga teg ko foofu. Combat bi ci biir géew bi la. Waaw, combat bi fi nga ko teg, teggi ko foofu. Combat bi ci biir géew bi la. Dañuy xeex, dañuy bëre. Ñooñ di la jaaykat yooyu di la jaay, dañ lay nax rek. Maa ngi yow la ci biir géew bi. Billaahi, sama bakkan bi boo ko mënee jël ba yow nga jël ko.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete gannaaw, yàlla na leen Yàlla génne. Mbégte ak contentement nag la ñuy am en route vers le 10 mai, ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Soundiata ak ki nga xamante ni moom mooy Pape Thiam. Mu nekk combat boo xamante ni Dioufy Production moo tëgg lool fee ci arène nationale. Soundiata nag ñu gis exploit bi nga xamante ni moom la def ci combat ak Grand Mbagnick. Mu nekk combat boo xamante ni dañ ko ci doon xaar, mu wane ci li nga xamante ne moom mooy boppam. Mu jël nag ki nga xamante ne moom mooy Pape Thiam. Pape Thiam jóge woon ci blessure boo xamante ni mën nañoo wax ni dafa xaw a retard ci làmb. Nañu gis nag mu nekk xale boo xamante ni su ma juumul moom daan na caatu Yoof, daan ay ñoo xamante ni tey ñu ci moroomam nekk ci làmb di lëmbe. Mais ci biir loolu nag Dioufy Production ñoo defaat beneen retour, ndax Soundiata nekk écurie Bosco Sow, mu nekk koo xamante ni ràññee nañ ko ci li nga xamante ni gis nañ combat am ak kéwal ak combat yi nga xamante ni yu baree bari ñu ngi ko doon suivre. Tey nag dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet di ko suivre à travers Kewel Info. Du nuyu ñu ci fekk ñëpp, macha Allah, di leen nuyu, di nuyu sama copain bi ak champion bi. Ñu ngi lay ziar, champion.
Waaw, ñu ngi leen jaar Fatma Dia. Ginnaaw bañ sant Yàlla di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant suñu sëriñ Seydi Aboubacar Sy, di ñaanal waa Diamaguène, di sant waa Diamaguène ñëpp, di leen wax làmb ji seen làmb la. Di nuyu sama copain Tafa Thiam, di nuyu Caatu Xay ak sama jarbaat dox sa gar, di nuyu waa salle bi yëpp, ñoom Fallok, waa salle bi yëpp maa leen di nuyu. Waaw, di nuyu waa axlu làmb yëpp.
Macha Allah, nuyu bi am na solo, mais Soundiata fu mu lalu woon? Ndax ñu gis ne Soundiata, macha Allah, ay combat am day neex ci côté mobilisation da koy def. Sa combat ak Kéwal gisoon nañ ni mu mujjee. Tey à un moment donné gisatuñ la, nga jël Grand Mbagnick daan ko, mais ñu gis say làmb day am ay écart. Lan mooy problème?
Waaw, li problème bi mooy dawante, moytante bi rek. Xam nga làmb ji moom dafa bëri ay moytante. Waaw, da ngay bëgg ñii, ñii duñ la bëgg. Ak année yi jàll tamit làmb ji xawoon taxandéeme, mais instant moom ñëwaat nañ ak doole ko ak ñaantuñu Yàlla léegi. Comme moo tax ñu jël Pape Thiam, parce que boo nekk fii di moytu di moytu doo bëre. Kuñ la jox nga bëgg a ne fii boo bëre, làmb léegi tollatul foofu. Kuñ la jox bu leen làmb boolee rek bëre la ak moom quoi. Waaw, erreur boobu lañ daan def, te léegi moom incha Allah gëm nañ ni moom même bu ñu jógee ci Pape Thiam, ñi ñu war a bëreel bu ñu nangul bëre ak ñun, kuñ ñu jox rek ñu bëre ak ñoom, loolu mooy làmb quoi. Te Pape Thiam tamit champion la. Waaw, champion bu mag la, def ay preuve am ci làmb, loolu moo tax ma jël ko quoi.
D'accord, avant Pape Thiam amoon nga ay choix wala ñoo xamante ni ay proposition? Lan moo tax ñooñu après choix bi Pape Thiam, donte champion la, mais ñu gis fi nga toll daan Grand Mbagnick, amoon nga yeneen proposition pour Pape Thiam?
Waaw, amoon naa yeneen proposition, ay combat yu bëri yoo xam ne demoon na bay taxaw sax, mais après gars yi dañuy rocceeku. Xam nga rek mooy tante bi dafa bëri, gars yi moom ku ñu jàpp daan rek la ñuy bëgg di bëril. Waaw, te làmb moom wax dëgg Yàlla doxewul noonu, affaire góor la quoi. Looloo tax ma jël Pape Thiam. Waaw, Pape Thiam tamit champion la, xëy na gars yi ñoo ko desee xam rek, mais champion la parce que def na ay preuve am ci làmb. Ku daan ay Tigo, daan ay Caatu Yoof, daan boo yu bëri, fere na leen, champion la moom. Waaw, loolu moo tax ma jël ko.
Wax nga ko, champion la, ñu gis fi nga jógee, est-ce que Pape Thiam gënul wow?
Gënul?
Wow.
Waaw, mais loolu lañ bëgg. Nit ki kay maanaam boo jógee fii da ngay dem ci fu gën a wow. Noonu la, parce que làmb ji dara yomb fi quoi. Waaw, làmb moom amul lu yomb quoi. Parce que sa moroomu góor la, da ngay entraîner, moom noonu lay entraîner, warul yomb quoi. Da nga war a bëre combat bu métti, combat bu xat koor, Yàlla may la ci ndam nga mën a lancer wu demaat ci kaw quoi.
Tey bu ñu déggee ci Pape Thiam ci côté communication, mu ne ay année blanche moo la boole ak yow. Moo leen boole yéen ñaar.
Ah non, Pape Thiam moom ba muy nekk ci dynamique sax, ba mu bëreeg Tigo ba daan ko noonu, jox nañ ma avance am, man maa bañoon.
Lay wax ni?
Waaw, loolu c'était à 2019. 2019 jox nañ ma avance am, man maa bañ. C'est que man maa toog diir bu yàgg rek, xaw am benn tardement ci laaj làmb ak yooyu. Non, Pape Thiam yàgg na maa topp.
Yàgg na laa topp.
Waaw, parce que boo xoolee man maa arène nationale, man maa ko ubbi. Man maa bëri samedi, moom mu bëri dimanche. Ñu xëy amateur yëpp ne Pape Thiam ak Soundiata. Ñu indil ma avance am boobu, man maa ko rawoon, parce que man ku daan ay Aliou Mané, daan ay Saloum Saloum, daan mbër laay bëri ay kéwél, man ñi ma bëreel moom bëriwul ak ñoom. Man bi mooy sama 17e combat.
Kon da nga jàpp ni adversaire yi nga bëreel ñoo gën a wow fuuf ko Pape Thiam?
Non, bokkul.
Ah mais ndax lan mooy différence bi?
Non, ñi ma bëreel bëriwul ak ñoom. Moom Thiatou Yoff la fi bëreel.
Mais Thiatou Yoff, Poutine instant bi.
Non, champion la, champion la ak Tigo.
Waaw.
Mais man ñi ma bëreel ñëpp, man maa ngi sama 17e, bii mooy sama 17e combat.
Macha Allah.
Waaw.
Ñaata victoire?
Ñaari défaite daal la am.
Deux défaites nga am.
Waaw.
Kon 15 victoire mën nañoo wax ne.
Waaw, ak na am benn machine nag.
Ok, yow nga ni moom dégg nañ ko, kon yow da nga jàpp ni lim ne année blanche moo leen boole, d'accord, loolu moom moo la topp. Kon jàpp nga ne kon combat bi du yomb ci moom?
Non, combat bi moom mënul yomb.
Ndax la?
Parce que moom dafa nee na day def retour am.
Waaw.
Waa Guédiawaye yëpp nekk si ginnaawam.
Kon gis nga leen.
Waaw, maa ngi leen di seen. Mais ñoom ñëpp ci pënd ba la li ñuy wax, ci pënd ba la ñuy yem. Maa ngi moom la ci géew bi de.
100% mbër si yow lañ ko commencé waatee de, mbër am nga problème.
Ah, kon bi ñu yokk ko sax def ko 200%.
Sa diggante Yàlla.
Waaw.
Dégg nga Fils de Balla lu mu wax?
Am nañ combat de.
Fils de Balla xanaa dégg ko.
Ah, bu bëggee moom buy ñëw ne indaale ngemb, bu ma paree ci moom, moom mu dugg ci géew.
Fils de Balla.
Waaw.
Mbër Fils de Balla nga wax.
Waaw, ñooñ du ma seen morom. Pape Thiam xam na bu tëddee nelaw. Boo jëlee sa njëgënaay nga nelaw.
Waaw.
Xam nga bu baax Soundiata, yow boo tëddee nga xalaat, yow xam nga ne Soundiata la mën fuuf.
Marley koy indi.
Moom Marley sax bu bëggee na ñëwaale.
Moo ay ci.
Nañ def rang nii.
Ah non, oui, ma Soundiata nag. Xam la mooy problème bi tamit. Yow yaa gën a xam ni Pape Thiam instant bi moom kese bëriwut. Géejawaay ngay bëri.
Man damaa ñëw pour samp.
Samp fan?
Damaa ñëw contact si, damaa ñëw pour samp. Pape Thiam bu poussé Marley ñëw, Marley bu poussé Fils de Balla ñëw, Fils de Balla bu poussé Youssou Ndour ñëw.
Te benn sër boobu yëpp.
Lac de Guiers ak ka ca des.
Empereur.
Moom laa waaw.
Empereur mi ngi INSEP 500.
Waaw.
Mais de Soundiata nag, est-ce que nekkul tamit da ngay ceeñ ci booy bi rek? Parce que tamit bataille psychologique mën naa am, mais sérieusement yow yaa ngi nelaw Pape Thiam instant bi nu mu toll.
Loolu ci dara.
Ngeen?
Loolu ci dara, ay doom la naan rek.
Ay?
Mais doole moom doole yax la ak sidit.
Mais moom nee na moom mën moo doole.
Waaw.
Te bi sifflé diñ ko xam.
Ma ne moom ay doom la naan, lim naan bokkul ci moom.
Ak Pape Thiam naanul ay doom la. État physique normal.
Doole yax la ak sidit. Man su ma neexoon ma toll maa ko ëpp yax fuuf. Su ma neexoon mu toll noonu ma doublé ko. Man du ma naan dara, dinaa mosaan rek lay naan.
Yéen ñaar ku dàq bëre?
Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ku dàq xeex?
Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Non, xam nga bu dee bëre sax.
Non, man Waxuma maa dàq bëri de, ku dàq bëri yàlla na ko Yàlla may ndam.
Pape Thiam da.
Ku dàq xeex yàlla na ko Yàlla may ndam.
Mais tey sax ñaa xeex ak moom samp jaaga am njaay Idu Jóob tamit.
17 bii mooy sama 17e combat, kenn musuma yóbbu ardo. Am naa 4 KO.
Mais kon lu moo tax mu naan kanamam gi boo gisee xam ne français la, xam nga sa waay li mu foog amul, sa waay day lëre ay supporteram genre yooyu.
Non sax xam nga wax moom, maanaam wax kenn du ko lekk. Ba ngay wax rek di wax di dem nii rek, mais wax ak jëf bokkul.
Aliou sifflé kuy dirigé?
Moom nee na day ñëw kay, dañuy daje rek.
Nee na sa kaw la jëm.
Waaw, dañuy daje. Parce que moom du ma ko reculer.
Doo ko
Du doole bi, du bëre bi, du xeex bi. Kon nu ma koy reculer?
2 secondes la combat.
Ma waaw, loolu day baax. Moom moo ma arrangé sax. Waaw, ndax ma teel a ñibbisi.
Mais rukkum daje bi kan la gën a arrangé?
Man amul dara lu may moytu ci moom Pape Thiam. Pape Thiam amul dara lu may, du jàppante, du xeex, du bëre, amul dara loo xam ne dama koy moytu ci yow. Loolu laa bëgg nga xam. Li ngay préparé lépp maa ngi lay xaar. Amul ah.
Bu décidé dañ gis
ah. Waaw, mais loolu mooy normal parce que man dama am cër ci làmb. Man làmb dama xaw a tardé sax, mais dama am cër ci làmb. Fatma Dia dama tegle 9 combats 9 victoires fii ci digg jàmm gën ñu doog ma daan. Loolu kenn mësu ko def fii ci tund bi. 9 combats 9 victoires, man kese ma battre record, kenn mësu ko def fii ci tund jàmm gën. Man maa ko fi mës a def.
Mais kon retard bi fan la?
Retard bi mooy dama toog benn diir bu yàgg rek bëriwuma, loolu tax ma xaw am retard rek. Mais man waa làmb ji xam nañ ma bu baax.
Xam nañ bu baax.
Moom Pape Thiam moom xam na kuy Soundiata bu baax.
Mais yéen ñaar da ngeen am benn règlement de compte?
Non, amuñu règlement de compte parce que ba ñuy booy ba tey promoteur yàgg nañ jox suñu combat sottiwul waaw.
Kon lii combat bu yàgg la.
Combat bu yàgg même nii nii rek dafa maa toog ba sonn. Waaw, ma ne naa ko jël rek, xëy na dafa am lu mu foog. Xëy na Non, loolu amul.
Lu mu foog?
Loolu amul.
Suivre sur Kewel Info tey moom Soundiata, man xàmmeetuma ko. Pape Thiam nga problème de. Dama doon wax Pape Thiam ñeme na Soundiata, waaye Soundiata ñeme nga Pape Thiam.
Loolu la tege làmb moom daf nee daf may day ñeme ñemelu rek, mais Pape Thiam amul fitu xeex ak man.
Su xeexee yow du ko ci fekk.
Dama koy duma ba mu tëdd.
Ah, dóor ba mu tëdd dafa xew.
Waaw.
Dafa xew trop.
Waaw. Bu xeexee ak man ma duma ko ba mu tëdd.
Su bëree ak yow?
Ma daan ko. Amoo sens ci dara.
Amoo sens dara.
Làmmiñ bu rëy doo nga am ak ñiy nekk sa ginnaaw, jaaykat yi nekk sa ginnaaw di la jaay.
Ah mais nag làmb léegi nag.
Def ko nii ak Soundiata du dara ak def ko nii, ñooñ kese nga am, ñooñ dañ lay jaay.
Yow ñoom fii sa bala doo nga fi wax ak ñoom Marley.
Non, ñooñ
wax dañ koy ñeme tamit.
Tudduma turu kenn.
Ah mais wax dañ koy ñeme.
Tudduma turu kenn. Ñoom ñooñu di ko jàppale yëpp laa wax, bu ñu bëggee ñoo ñu daale seen ngemb.
Ah de loolu xaju si yow.
Non, loolu moo am. Fils de Balla day sóob rek, du dara. Waaw.
Mais ci cadre bëre bi wax nga ci ak ci cadre xeex bi, mais techniquement yéen ñaar tey ban analyse, Pape Thiam lan la gën a mëne?
Pape Thiam moom day songu de. Gis naa day songu moom, mbër la moom, mun na bëre moom.
Mooy fooram.
Day songu, jël tànk daw taq la ci kaw, mën na ko de. Day mbot, day caxabal, yooyu mën na ko de.
Mais yaa ngi xaar ci loolu.
Waaw, balaa bëre bi di neex sax mu yegg ma fa.
Bu la fa àggee.
Waaw, si la bëre bi di doog a neex. Pape Thiam boo nee coppet daw loxo si ndigg yi, si la làmb ji di doog a commencé. Yooyu marali la tegal noonu, waaw, préparé noonu bu baax, noonu moo baax. Dawal cokkaas, daw ne coppet tànk bi, boobaa nga may xam.
Fan nga gisee vidéo yi?
Bon, loolu lay préparé. Li ngay bëre yëpp, li ngay waaj yëpp xam naa ko.
Da koo gis?
Waaw, gis naa ko. Loolu lay waaj.
Foo jëlee vidéo yi?
Jël ma vidéo yi de, dañ ma loolu lay préparé.
Te bàyyi leen ni ngeen di def, bàyyi ni ngay def, mu naan loolu lay bëre, foo jëlee vidéo yi?
Diggante bi dafa jege.
Xanaa buy contact ngay def.
Moom samay information yëpp da ngay am di.
Yow ngay am bosam.
Non, aw ma bosam sax, mais dama xam ne loolu lay kii rek, ni muy communiquer rek laa ko xam.
Ah, ci communication.
Waaw, ci communication quoi, c'est que day wax lu mu gëmul.
Pape Thiam li muy wax yëpp da nga.
Non, da cee gëm dara.
VAR am.
Billaay, li muy wax gëmu ko. Li muy wax gëmu ko. Ba VAR am na ba jour ba. Li muy wax ne day xeex bëre. Ba jour ba na ko def. Xeex la bu am maay xeex moom, man loolu leer na ma nañ.
Mbër lan lañ la dee yow?
Déewuñu ma dara man, non. Bëri li ma yaakaar rek, sama entraînement laa ko teg. Wallaay barki sëñ Babacar, sama entraînement ak li ma liggéey rek laa ko teg, mais du mystique, du dara. Man taalibe sëñ Babacar Sy laa, ragaluma dara. Yàlla rek laa ragal, ragaluma dara lu dul Yàlla ak jëmmam. Ragaluma dara lu dul Yàlla ak jëmmam. Loolu la am lu mu la.
Kii.
Ah.
Mystique ñaar nga ci financé bariwul.
Bariwul.
Ay musaay rek.
Waaw.
Kon Pape Thiam jarul dem ci dëkk yeeg dugg duggaat affaire yooyu noonu.
Ku am kilifa doo gàgganti ko ci mbedd, ñun dañoo am kilifa.
Nga xaw a indaale sax nga xaw a kii xam nga ay.
Ñun dañoo kii, ñun ay taalibe sëñ Babacar Sy lañ, ñu ragaluñu dara, Yàlla rek lañ ragal.
Baax na. Léegi bala ñoo tàggoo bu du tàqali ko relation bi, ndax gis nañ léegi làmb gox la. Fi nga nekk écurie Bosco Sow, gis nañ léegi Mama Lamine rejoindre leen taqe, gis nañ tamit ñoom liis ñi ngi fi, mais tey ci côté relation bi ak tamit làmb gox la, est-ce que fii jàmm gën yaa ngi fiy sentir sa bopp par rapport ak mbëri?
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi ciy jàpp. Moo tax ba nga ma woowee ne da nga fiy ñëw matinal, ma la doon wax pour nga ñëw suba ci ngoon. Parce que ñoom Mama Lamine ak ñoom Balla Gaye Junior ngoon gi dañuy nekk écurie ba di ñu jàppale. Waaw, looloo taxoon ma bëgg, parce que yow macha Allah gis nañ sa liggéey bu rafet bi ngay def. Moo taxoon ma bëgg gaa yëpp buñ ñëwee écurie ba ngoon nga ñëw nga fekkee ko nga teewee ko. Gaa yëpp ñu ngi ñëw entraînement, ku si mel ni Mama Lamine 12 ans, Jamso, ah Balla Gaye Junior mi ngi waaj combat am, ñoom ñëpp ñu ngi ciy jàpp. Caatu Xay, mention spéciale ak Caatu Xay, Feu Rouge, ñëpp ñu ngi ciy jàpp. Mais xam nga rek du loo xam ne da nga koy 100% ci xol la, du lu ñuy forcer quoi, waaw loolu.
Mais jàmm gën instant bi noo gisee làmb feeñaat na.
Macha Allah, ñe saa jàmm gën moo tee làmb ji, ku ci mel ni suñu rakk Liss Ndiago, Siteu, làmb ji seen loxo la nekk fu mu toll nii. Waaw, dañ leen di ñaanal rek Yàlla leen Yàlla lafal cat. Waaw, loolu la quoi, dañ leen di ñaanal rek Yàlla leen Yàlla lafal cat. Làmb moom fu mu toll nii mi ngi jàmm gën moom, lu ñuy mobiliser kenn du ko mobiliser. Booy yi gëm nañ seen bopp te dañuy bëri. Ku si mel ni Laurent Ndiago gis nañ ko barki Dembo Ndiaye, ay caatu xay, ku si mel ni Liss Ndiago macha Allah, ku si mel ni Siteu. Gis waaw. Non, amuñu benn problème. Man aw ma benn problème ak benn mbëru jàmm gën, ñoom ñëpp samay waay lañ. Loolu moom Yàlla dindi ma, parce que man ni nga may gisee nii, man aw ma problème. Man damay liggéey wàcc jàpp sama ñàmbur, ku ma woo ci sa combat ma jàppale la. Ñoom ñëpp samay waay lañ, ñoom dañ koy wax sax. Man mosuma am ak problème ak benn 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 mbëru jàmm gën. Ñoom ñëpp samay xarit lañ, ñoom ñëpp sama combat sax dañ ciy sonn, dañ may yéene. Sama combat ñoom dañ may yéene ndam. Waaw, loolu la, loolu rek moom solo.
Mais parfois ñu ne cadre liggéey bi moo xaw a yàq tuuti.
Liggéey bi comme Comme
Moo xaw a tuuti yàq lamb parce que lamb dafa fiir.
Ah non, loolu lu ci dara. Man sama liggéey am terewu ma entraîné. Heure yi may damay dem di liggéey, su ma wàccee ma ñëw entraînement. Sama liggéey man méttiwul noonu quoi.
Instant bi nan nga gisee lamb fu mu toll, changement règlement CNG bi, changement yi ci am en tant que mbër?
Ah, man ni ma ko gisee mooy bu ñu ko mënoon yokk tuuti rek ba 19 heures wala 19 heures et demi sax mu xaw a tane quoi. Parce que am na heure boo xam ne heure yooyu la amateur yi di ñëw, mais bu dee 18 heures et demi bi, ñu bëri même bu ñu bëggee dem stade duñ mën a dem. Balaa ngay dem stade presque làmb ji jeex quoi. Waaw, ni ñuy ñaan rek ñu ko mënee yóbbu ba 19 heures wala 19 heures et demi moo xaw a tane, parce que da ngay sóoraale mbëri mag yi bu ñuy bëri quoi, seen temps yoon bi day xat ak affaire yooyu. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan rek. Waaw, président CNG Malick moom borom baax la, amul problème, dañ koy ñaan rek buñ ko mënee pousse tuuti mu wax ak ministre des sports, buñ ko mënee pousse tuuti rek, waaw, ñu xaw a am temps quoi. Parce que làmb tamit ak booy tamit violence bi ñu wàññi ko te xam ne làmb foo la agréé. Waaw, ñu wàññi violence bi bu baax, loolu rek moo am solo, parce que ñun ñëpp benn lañ, parce que sport la, foog ree la. Waaw, bu ñu jógee stade di def yenn yi jaru ko, àdduna amul solo, mun nga cee def gaañ ci nit wala nga def ci nit loo xamante ne du ko jar, te li ngay jël ci moom du mot dara, ay téléphone, ay affaire yu ñàkk fayda. Na ko gars yi moytu bu baax. Waaw, ñun ñëpp benn lañ.
Côté mobilisation bi, lu ñu mën a xaar? Parce que promoteur bi dégg nañ mu communiqué ci yow ne tiitul ci yow ci côté mobilisation, mais lu ñu mën a xaar comme que lamb day teel?
Non, jàmm gën mooy li ma la wax rek, jàmm gën moom ñoom làmb ji pare nañ côté yëpp. Waaw, am na ñu taxaw pour jënd ay billets, am na ñu taxaw, boo yëpp taxaw, boo yëpp bëgg combat bi instant yi. Jàmm gën daf waaye yow man dama waaru sax. Waaw, parce que ñoom Pape Thiam nag moo dugal gars yi ci combat bi.
Nga ni?
Moom ñoom ñoo dugal gars yi ci combat bi. Waaw.
Ci naka la leen dugal?
Waaw, parce que dañuy gis temps yi ñuy def rek 100% bi. Waaw, parce que dëkk dëkk ak dëkk la, gars yi dañuy sot. Waaw, gox ak gox la quoi. Bu ñu defee noonu waa jàmm gën xam nga leen dañuy sot, dañoo mën seen nit. Waaw, noonu la demee. Pape Thiam lu ma koy wax mooy yàlla dama lay ñaan yàlla na yàlla defal jàmm, defal la wér, nga am ab waaw, nga indi sawarte bu baax ci stade bi, ànd ak wér ak lépp, ñu jëflante ma ak yow.
Jëflante ba.
Baa bu neex ah.
Boo jëflante.
Non, fu ma romb dina ma tóojal.
Kat bay tóojal?
Moom mooy tóojal.
Moom moo lay tóojal.
Waaw.
Mais keroog yéen ñaar dañ leen a convoqué woon CNG, bagarre bi amoon si diggante.
Non, convoqué ñu, dañoo alerté rek, convoqué ko ñu de. Waaye dégg naa ci ay menaces yu saf sàpp de. Waa CNG vocal nañ, ah vocal nañ ci sama manager, vocal na ma ci vocal bu saf sàpp, mais lañ doon neexal rek, doorante wuñu, defuñu dara, parce que làmb tamit il faut nga jaay ko quoi. Waaw, loolu la. Te Pape ni ma ko gisee moom dafa xaw a namm làmb quoi, moo tax mu daw di attaqué, di simmeeku, di def affaire. Xam nga daa gëj a bëre. Non, dafa gëj a bëre.
Daa namm làmb.
Waaw, daa namm làmb. Léegi nag fu mu toll nii pour moom communication bu bari bi da koy indiwaat quoi.
D'accord, léegi lan ngay wax Malick?
Malick di ko ñaanal jàmm rek, parce que moom wax dëgg yàlla mbër yee ko tànn. Malick mbër yi ñoo ko tànn ndax baaxam ak yaram. Man sama combat mujj moom moo ko arbitré, mag grand Manick. Gis nañ ni muy sonnee ci ñun, gis nañ ni muy nemmeekoo ci ñun, moo tax ñun ñu sentir ko mu nekk président CNG. Waaw, loolu rek lañ koy wax, na gën a góorgóorlu, gën a jàpp te xam ne mbër yi la fi nekkal. Man loolu rek laa koy wax quoi.
Amaan mbégte ak contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu daaloon ki nga xam te ne moom mooy Soundiata, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di ko baalu àq. Man moom damaa mën a tardé te sama boy nag ñoo tardé, du ci man, mais ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax ndax ñoom ñoo far, suñuy frère lañ. Yaa ma gën a xam, maa gën a sonal mbëri. Man mbëri moom dama leen sonal, mais nañ may baal rek di la wax lan ngay tàggatoo.
Li may tàggatoo di woo monsieur le maire Cheikh Aline Badara Beye, di woo waa Ndar bu baax, di leen wax làmb ji seen làmb la, ñoom ñëpp nañ def mobilisation ñëw. Di woo waa Njolofeen, waa Bango, maa leen di woo bu baax. Di woo monsieur le maire bu Ndar, di woo sama xarit Njool, gis naa taxawaayam bu baax. Mbaye Gueye Faye, gis naa taxawaayam bu baax, ak caatu xay mi Forouz, Tafa Thiam, dox sa garde ak ñëpp, gis naa seen taxawaay ci man. Di wax bu jour ba leen rek laa ni fay, incha allahu rabbi, bu jour ba mu duma Pape Thiam daan ko indi ndam li jàmm gën.